Maïmouna Ndour qui a été agressée sauvagement, tey nga ñëw wane li nga xam ne moom mooy sa ñu masaw ko ak liggéey yi nga xam ne moom la seqal liggéey.
Waaw, dama ñëw tey en tant que sénégalaise koo xamante ni da ngay xeex démocratie, en tant que député, acteur politique. Mu am lu ñaaw loo xam ne dafa jëm ci journaliste Maïmouna Ndour Faye, muy agression boo xamante ni tentative d'assassinat laa ko tuddee, parce que tey ki ko bëggoon a def ni da nga ko bëggoon a rey. Muy lu ñaaw loo xamante ni jàpp naa ni Sénégal fi mu toll warul woon a àgg fii nii, te lu mel ni dañ ko war a arrêté nu mu gën a gaawee, parce que réew kenn mënul xoqatal nit ngir mu bañ a def liggéeyam. Te ku ne xam na ni Maïmouna Ndour Faye ci liggéeyam kese lañ ko xamee, muy jigéen bu jàmbaare boo xamante ni bi mu tàmbalee liggéey ba léegi kenn mënu ko ŋàññi ci taxawaayam, parce que ñàkk jàmbaar moo tax ak fi mu agsi. Bu fekkente ni def na liggéeyam ba noppi, am ku jóg xaar ba muy ñibbi, koo xamante ne xam nga ni kii jigéen la ba pare yur maanaam li nga xam mooy arme, nga bett ko, jam ko ngir bëgg ko rey, loolu yaakaar naa ni lu ñaaw la ci réew mi. Lii nag état moo war jël ay responsabilités am, parce que état warul xool ginnaaw bi ñu ko menacé woon ba pare ñu di ko bàyyi te amul ay garde sécurité yoo xam moom la koy booleel. Parce que tey Maïmouna Ndour Faye, ñu jëm ci ay élections, kenn ku nekk xam ni situation crise politique la nekk, muy def liggéeyam, ñu di ko bàyyi noonu seul menu moom. Loolu yaakaar naa état bu fekkee dafa jël ay agent di ko jox ay député, muy agent sécurité, di jox ay agent sécurité ay ministre, warul mën a bàyyi chef de presse ak presse bi, ndax ñoom liggéey bi ñuy liggéey warul noo mel ne yamale ak ñeneen ñi seen liggéey. Kon jàpp naa ne tey sama tànk fii nii mooy tànk masawu leen, parce que xam naa groupe bi ñi ngi déggante lu bare bari, ñu ngi si essentiel man ak moom ci taxawaayam boo xamante ni mi ngi koy def ak liggéeyam bu rafet. Nit nag bu fekkente ni tey dafa def loo xamante ni lu mu war a def la ba lii dal ko si, gàcce ngalaama, parce que bu ko neexoon noppi, mais réew mi ñu bari noppi nan, kilifa diin yu bari noppi nan, société ñu bari noppi nan, kenn xamutul fan nga féete. Moom mu taxaw jël courage deux mains pour ne man askan laa taxawal, dëgg laay wax, ñëpp laay éviter. Fii ku ne fii ñëw, koo mën di doon éviter na la fii nii, nga wax la nga war a wax, dem sa yoon. Kooku nag yaakaar naa bu fekkee tey situation bi dal na ko, man pour man état Sénégal na jël ay responsable. Bu bëggee jàpp ki ko def, même pas 24 heures mën na ko jàpp, parce que tey jii ki ko def, ku mën di doon, foo mën di nekk ak lu mën di xew, war na loo jël ay matuwaay jàpp la, condamné la ba nga xam ne keneen deetu am sañ-sañu def ko wala mu ñeme koo def. Ndax lii nag ki ko def moom crime lañ ko mën a jàppee, tentative d'assassinat lañ ko mën a jàppee, koo xamante ni da nga bëgg a rey société, ndax ku rey presse rey nga société. Yaakaar naa loolu mooy samay tànk, di ko ñaan Yàlla fi mu nekk muy tëdd jóge fa si jàmm, delluwaat si njabootam, delluwaat si liggéeyam. Xam daal jigéen bu jàmbaar la. Man boo ma fa gisee rek xam ni fii mu war a ñëw, ñëw naa fi, parce que lu mel nii bu fekkente ni dal na ko rek, képp koo xam yaa ngi Sénégal, nga nekk gor, nga nekk ku baax, nga bëgg sa réew, waruloo toog te ñëwuloo mas ko, parce que Maïmouna ñëpp la yemale. Loolu moo nekkoon samay tànk fii nga xamante ni mooy C7 TV, te duñu fi yem, dañuy continuer mobiliser wu appel kilifa diine, société civile ak homme politique yi, ñoom ñëpp. Maïmouna séq naa ñoom ay relation, jàppale na leen ci liggéeyam si lim man. Tey bu tolloo diggante bi, ñun ñëpp nañu maase wu massaw ko, naqarlu ko, bari def pétition boo xamante ni spécial pour que li nga xamante ni maanaam mooy li am fii bañ a amati. Ndax man jàppoon naa lu am ni déetu amati, parce que maa ngi ko jamono gis régime Ablaye Wade, jamonoy ban attaqué las ay 24 chrono, jàppoon naa loolu la jeex.
Lan nga mën a jàppee par exemple ak réew mi fi mu toll?
Mais ni nga ko mën a jàpp mooy nit koo xamante ni da nga jóg intention pour bëgg a tëj maanaam làmmiñu journaliste yi ba nga xamante ni deetuñu wax. Tey buñ ko defee tey Maïmouna bu tiitee wala keneen tiit, da nga naa ay man naa tëb, te buñ toogee ñoom ñëpp réew mu yàqu, parce que ñoom dañoo war a wax. Yaakaar naa loolu mooy kim si lim si jul woon du antu, parce que jàpp naa ni day gën a jox Maïmouna fit ak doole ak daraja. État na jël ay responsable jox ko sécurité bu doy, bu ko mënul man ma jël sécurité bu doy averté ko ba nga xamante ni élection yi jàll na si jàmm, incha Allah. Merci. Non, gëj ñu gisante parce que ñu ngi déggante man ak moom. Daanaka am na sax émission yoo xamante ni ñu ngi ko waroon par après loi bi nga xamoon mooy loi amnistie bi, ñu ngi si doon waxtaan pour maanaam comme acteur la si pour ñu waxtaan si ak dialogue bi, yooyu yëpp doon nañ si waxtaan barki démb rek pour que ñu mën see toog benn MNF pour waxtaan si loolu. Mais malheureusement gis nga situation bi ni mu demee. En tout cas loolu daal fi kon li ñu fi tey mooy kii. Mais déggu ma la, état mooy responsable, parce que état dafa waroon a sécuriser personne yi ak seen i bien, parce que loolu la nga ko jox. Mun la jox bi 7000 milliards ne yow sécuriser askan wi ak seen biens yi. Yow nga xool koo xamante ne am na ay menaces ay yoon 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 ak crise politique bi, nga bàyyi ko ban di ko agressé, même au moins sax yow nga jël benn agent affecté ko. Loolu moom jàpp naa ne mooy li gën a yomb, loolu dara. Wala jërëjëf, ok.
Voilà, dégg ngeen loolu mooy.
Voilà, jërëjëf. Kooku nag moom mooy honorable député Cheikh Mbacké Bara Dolly, moom moo doon yëkkati ay kàddu jëmale ci mbir mile.
Ñëw daal di taxaw itam ki nga xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye. La mu wax nag, bu ñu koy tënk, moom mooy état bu Sénégal moo war a taxaw ki nga xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye. Jemine, ñi ngi jégalu bu baax.
Non, amul benn problème.
Alors yaa ngi woon di def témoignage wala sax di wax ci les faits, ci ni mbir mi demee dal suñu consort bi lee di Maïmouna Ndour Faye.
Waaw, dama doon wax ne Maïmouna Ndour Faye, képp ku nga xamante ne xam nga ko, nga bëgg ko nga bañ ko, di nga xamante ne professionnel la. Na muy invité ña nga xamante ne ñoo nekk ci biir pouvoir bi, noonu lay invité ña nga xamante ne ñoo nekk ci kujje gi. La preuve, démb mi ngi dalaloon Farba Ngom, mais barki démb mi ngi dalaloon Fadilou Keïta. Bon, juste pour dire que deful lu dul liggéeyam ak lu mu mën di demee. Man dama jàpp que ne violence, c'est l'arme des faibles. Su fekkee ne dañu nekk ci réewu démocratie, réew bu nga xamante ne dafa consacrer le droit à l'expression et le droit de presse, nit ki bu fekkee ne da ngeen dem nga xamante ne war nga am woroo, na ngeen am woroo ci xam-xam. Kiy wax, yow nga tontu ko ci wax, mais pas que ngay utiliser ay violence wala sax ngay def lu nga xamante ne dañuy wax ne ay benn acte bu lâche. Liñ fi xamoon fii mooy c'est des gens yu nga xamante ne courageusement anonyme, ñu nekk ci derrière clavier pour wax lu leen neex ci journaliste, amul problème. Ba léegi foofu mën nañ ko comprendre parce que dañ naan ah, kii kat deful benn violence lu dul violence verbale, foofu la yem. Mais violence physique ak fu mu mën di jógee, c'est quelque chose bu nga xamante ne dañ ko war a condamner, surtout nag mu nekk lu nga xamante ne dañ koy jëmal ci
Naqarlu ko, waaye yàgg nañu wax ne lii raam ci ñag bi la jëm. Buñ ko bàyyee ba mu dugg ci biir nag, génne ko fa dana jafe. Mu mel ni loolu moo tàmbali tey. Nit dafay war a nangu démocratie, parce que démocratie mooy wuute ak nit ki xalaat. Ki nga wuteel xalaat nag, naturellement li ngay wax ak li muy wax du bokk, wante da nga war a nangu kenn ku nekk munti wax li mu xalaat. Donc lu mel ni bu dalee ci toute la corporation, Maïmouna, man mi nekk ak moom depuis ba mu nekkee Canal, donc depuis avant 2012 ba fi ñu toog di wax, samay waa kër yëpp ak waa kër ma xam nañu suñu diggante. Su ke danoon ci keneen sax ma jóg, rawate na bi mu dalee ci Maïmouna. Ñi ko def wala ki ko def xamaguñu. Moom ci bopp sax war na xam ne jëf ju ñaaw la def, jëfi ku ñàkk fit la, ndax Maïmouna journaliste la, day woo ay gan di leen dalal, di leen laaj ñuy tontu. Kon xëy na ku am lu la naqari, ka mu invité, ka mu dalal, la mu wax moo la war a naqari. Xëy na bu deen loolu naqari, demal dabi kooko, waaye doo dab ndaw muy ndaw di jigéen, yorul benn kaaraange, bett ko moom rek dal ci kawam. Je pense que jëf gënu ko ñaaw. Fii nag la ñuy xaar également liggéeyu police sénégalaise, parce que ki nga xam ne moo def jëf ju mel nii warut mën a rëcc, wala ñi ko def waruñu mën a rëcc ci réew mi. Donc vraiment ñu ngi yaakaar ñu jàpp ki nga xam ne moo ko def, teg ko ci yoon. Lii tamit muy interpellé waat toute la presse sénégalaise. Yàgg nañ ko wax, bu nit defee lu jaaduwul, dama koy wax toujours, nañu ànd dal ci kaw ki ko def, mais bu ñu wutal keneen lay, parce que wutal keneen lay mooy ni Serigne Mbacké Ndiaye kat li mu def jaaduwul, waaye nag diw Masamba defoon na ko wala ma demal, loolu muy wutal keneen ki lay. Donc muy kum mënti doon ci ñun, bu defee lu mu warul def, na ñëpp àndandoo dal ci kam, wane ni kii def na lu mu warul def. Donc vraiment ñi ngi koy ñaawlu, ñi ngi massawu également famille am, di massawu ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom fii au niveau de 7TV, di massawu toute la presse sénégalaise.
Lan nga jàpp ni mooy li nga xamante ne moo sooke lii?
Ah non, mënu ma ko jàpp, mënu ma xam lan la. Li wóor mooy ko bokkul ak moom xalaat la. Xalaat bi nag xaw ma xalaatu lan la. Est-ce que xalaatu politique la? Est-ce que xalaatu leneen la? Mënu ma ko xam. Nit aussi da ngay maandu, parce que maandu mooy wax loo xam, loo nga xam mën nga jox firnde, mais doo dëgg rek tëll ni damm na. Bu ñu demee nag ba jàpp ñi nga xam ne ñoo wala ki nga xam moom, bu boobaa danañ mën a xam lan moo ko. Mais fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, jafe na pour ñu mën a wax ni lii moo tax ni dal ci kaw.
Ñu bare dañ daan dal ci moom di wax ni moom dafa féetee, dafa nekk koo xamante ne dafa stable, maanaam dañ ko leer wala dañ ko dafa féete ci li nga xamante ne mooy wàllu état, ndax loolu jàppoo ni moo tax lii yëpp am?
Déedéet, mënu ma jàpp ni la lenn moo mën a tax. Man daal li ma xam mooy li mu am ñaaw na, ki ko def ñàkk a bokk ak moom xalaat la. Xalaat bi ban façon xalaat la, xamaguma ko. Ci loolu laa mën a tënk pour le moment ba ñu gis leneen. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.